أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ca mbokki, xam naa dañuy dellu siwaat ba léegi ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xamsu layaalin laa turaddu fihinna daawa, awwalu layla min rajab, wa laylatu nisfi min shacbaan, wa laylatu aljumaa, wa laylatu alfitri, wa laylatu nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi guddee ngi nii Yàlla du ci delloo ñaan, bi maanaam képp ku ci ñaan Yàlla daf la koy nangul. Juróomi guddi yi la mu ne képp ku ci tombee daa di ci ñaan Yàlla, Yàlla dina la nangul sa ñaan te dootu ko delloo mukk. Muy juróomi guddi yi. Ñu ne ko ba guddi gu ci njëkk ban la? Mu ne mooy awwalu laylatin min rajab. Suñu demee ci weeru rajab, nee na guddi gu ci njëkk, nee na loo ci ñaan Yàlla dina la ko defal, loo ci ñaan Yàlla dina la ko may. Waaye loo ci ñaan Yàlla tamit, moo xam ci say mboolem aajo la, boo xam dafa jëm ci àdduna, boo xam dafa jëm ci àllaaxira, nee na Yàlla dina la ko nangul. Mu ne guddi gi ci topp tamit, wa laylatu nisf min shaaban. Nee na tamit suñu demee ci weeru shaaban, suñu demee ba am 15 fan, nee na ci bésu 15 faneel bi, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dafa la koy daal di nangul. Mooy la 15 ci weeru shaaban. Guddi googu loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dafa la koy daal di nangul. Mooy 15 fan ci weeru shaaban. Mu ne tamit guddi gu ci topp tamit mooy guddi àjjuma, mooy vendredi ci guddi tamit, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy daal di defal. Mu ne bi ci topp tamit wa laylatul fitri, muy guddi korite, bis bi nga xam ne mooy bisu korite ci guddi tamit, guddi gi loo ci ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy daal di defal. Mu ne tamit wa laylatu nahr, ak guddi tabaski, muy bisu tabaski ci guddi tamit, loo fa ñaan Yàlla, alayhi salaatu wassalaam ne na Yàlla dafa la koy daal di defal. Kon juróomi guddi yaa ngi noonu, lu ci nit ñaan Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne na Yàlla dootu ko delloo mukk, dala koy nangul, daal di la koy defal ni nga ko bëggee. Bu ci njëkk mooy weeru rajab, su teeroo rek, guddi gu ci njëkk ci weeru rajab, loo ci ñaan Yàlla dina la ko defal. Beneen bi mooy weeru shaaban, su demee ba am 15 fan ci guddi 15 faneel bi, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla da la koy daal di defal. Beneen bi mooy guddi àjjuma, àjjuma ci guddi, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko defal. Moo ne tamit beneen bi tamit mooy bisu korite ci guddi, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dina la koy defal. Moo ne tamit beneen bi mooy guddi tabaski, bisu tabaski ci guddi tamit, loo ci mën a ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko daal di defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu delluwaat wax moom alayhi salaatu wassalaam ne: xamsu min xaqil muslim alal muslim. Juróomi de dafa bokk ci ak yi nga xam ne dafa dox diggante jullit ak mbokk jullitam. Mu ne bu njëkk bi mooy raddu taxiya, sa mbokk jullit su la rombee daal di lay nuyu, nanga ko delloo nuyoo, farata la. Kon delloo nuyoo farata la, waaye nuyoo ci boppam sunna la. Kon àkk la ci diggante jullit bi ak mbokk jullitam. Su la rombe ne la assalaamu aleykum, delloo ko nuyoo ne ko wa aleykum salaam, àkk la boo xam ne danga ko yoreel. Mu ne beneen bi tamit wa ijabatu daawa, mooy wuyu woote. Su fekkee dala woo, masalan dafa am lum la yëgal, moo xam ngénte la, Moo xam takk la, moo xam xew la boo xam ne ci xew-xew bu dagan la ci lislaam, du xew-xew boo xam ne lislaam daf ko bañ. Boobaa su la woowee, àq la nga dem wuyu, yow mbokk jullitam. Mu ne beneen bi tamit, wa shuhudul janaza, su fekkee tamit dafa deele, dafa am mbokk bu wàññeeku, boobaa tamit su la ko yëgalee, yow ku góor ki war ngaa dem fekkee fa nga xam ne fa lañ koy jullee, ñaanal ko Yàlla, ànd ci rob bi, ñu robi ko. Nee na àq la ci diggante jullit ak moromu jullitam. Su fekkee jigéen nga nag, nga dem ci kër ga daal di jaale, daal di rafetal, ànd ak moom nakar bi, ñaanal ko Yàlla, moom mi nga xam ne moo faatu, Yàlla jéggal ko, daal di koy yërëm, xare ko aljanna. Mu ne beneen àq bi tamit, wa iyaadatul maridi, su fekkee moom dafa feebar, mu yëgal la ni moom dafa feebar, boobaa soo ko yëgalee, àq la nga sol sa dàll dem seeti ko. Moo xam daa am loo koy yóbbaaleel, moo xam danga koy ñaanal Yàlla. Nee na àq la ci diggante jullit ak moroom jullitam. Su fekkee daf la yëgal ni moom dafa feebar, àq la nga sol sa dàll nga dem seeti ko. Su fekkee tamit mënoo dem, nga jël sa téléphone nga daal di koy woo, nemmeeku ko. Su fekkee loolu mënta am tamit, sa loxo na dem, nga daal di yónnee ngir seetee ko ko. Loolu àq la ci diggante jullit ak mbokk jullitam. Mu ne beneen bi tamit, wa tashmitul aatish, ndokkeel tamit koo xam ne dafa tisooli. Mooy maanaam su fekkee sa mbokk jullit dafa tisooli ne alhamdulillah, yow mi nga xam ne yaa ko dégg nekk ci wetam, nanga ko wax baat bi mooy yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm, wala yal nañu Yàlla boole yërëm. Su ko defee moom it mu delloo waat la, moom mi tisooli, ne yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, yal nañu Yàlla boole jubal te defar suñuy mbir. Kon loolu mu doon lu am solo, àq la ci diggante jullit ak mbokku jullitam. Moo tax mu ne kon juróomi àq yi dafa war ci diggante jullit ak mbokku jullitam. Su fekkee benn àq nag bàyyi nga ko ci, yawmal qiyaam na la wóor ni ci kanamu Borom bi subhaanahu wa taala dinga ko ko fayaat, sa mbokku jullit boobu. Kon mbokki, àq yooyu nañ ko bàyyi xel, mooy lu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ñu ko, jàngale ko, di ko fàttali ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Tabarakallahu, muy lu am solo. Kon mbokki, foofu la ñuy teg sunu baaraam, insha Allah, ba ñu ñëwaat ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.